Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam te ñu koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Voilà, gis nga transhumance bi ñii di def nii ak jamono bii ñu koy defee nii baaxul. Birame Souleye Diop tamit war ngaa moytu ko photo yi comme ñoom dañoo ñëw pour soutenir leen. Lan la ci ay photo di wut? Parce que lii nii Sénégalais yi boo gisee tey ñu bàyyi Macky Sall, voilà, mboolem képp koo xam da nga daan def transhumance ñëw te amoo xam-xam, amoo dara, ñëw bëgg a làqatu ngir lenn looy denc ak yi ci aju, loolu Sénégalais yi bëgguñu ko. Façon femme yi nga xam ne lu ne wax nañ ko fi Ousmane Sonko ak seen lex yi diis yi, sa waay ñu ñëw fii di ànd ak Birame Souleye Diop di photo woog. Bu ko defee nag militants yi mën nañ koo gis sax maire ci diggante bi, te ñi fiy maire ci diggante bi mën nañ leen a yàqal, te ñii moom mënuñu leen a apporter dara, mënuñu leen a indil dara, tous lañ leen mënut a indil. Loolu moom na leer, dara mënuñu leen koy indil. Serigne Saliou Gueye wax na dëgg, ñii amul dara luñ leen mën a indil. Aywa, ba pare nag ñu ñëw léegi def transhumance, ba pare ñëw ci yéen di ànd ak yéen di photo ci diggante boo xam ne li des ci élection yi bariwul. Nañu moytundiku lii, Birame Souleye moytundiku lii. Voilà, façon nit yi Sénégalais yi bëgguñu leen, dañoo nekk ci campagne moo tax gars yi waxuñu ci ñoom, mais ñoom ñëpp danañ wax ci ñoom. Voilà, ñoom soxlawuñ leen, amul leen luñ leen mën a apporter ci li nga xam ne mooy seen projet bi, xamuñu dara. Voilà, ak seen leex diis yi ñuy wat daw di ñëw di làqatu di ànd ay photo bana bu ko defee militants yi ñenn ñi nga xam ne seen i bopp dafa woyof dañ naan ah voilà, ñii ak ñi fi nekkoon kan ñoo yam. Voilà, léegi lan moo tax ñuy ñëw ba ban agsi fii ñoom ñuy ñëw di ranger wu quoi, ak di ànd ak ay yenn ministres yi ay photo yi kenn xamul. Voilà, loolu patriotes yi bëgguñu ko, ñenn ci patriotes yi bëgguñu ko. Voilà, soxlawul leen, amuñu dara luñ leen di apporter. Bu fekkee dañ leen a ñëw, bu fekkee ñoom dañoo ñëw pour soutenir leen, amuñ problème. Voilà, nañ ñëw ñu soutenir leen, mais du tax ñoom ci seen jëm bopp ñuy dugg ci biir gouvernement bi. Voilà, amuñu dara lu ñoo xam ne ni mën nañ ko apporter projet bi, parce que ñoom ñoo fi nekkoon di def lu leen neex. Aywa, ñàkk nañ, perte nañ rek, ñun bëgg a def transhumance ñëw, te transhumance gars yi dañ koy bañ, Sénégalais yi dañ koy bañ, moo tax ñu jëlee fi Macky Sall. Loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Birame Souleye moom lu ni gàññi ga lay ne rek mu ànd ak ay nit di photo. Photo lan la? Mu lan mooy photo? Bul nangu kenn koo xam ne day jël sa image. Voilà, façon nit yi baaxul, mi ngay jëleen doole image doo ko xool, dee leen xool. Voilà, dee leen xool bu baax a baax a baax a baax. Femme bii nga xam ni lu ne wax na ko fi Ousmane Sonko, vidéo mi yaa ngi fii ci internet bi, xanaa du ñun ñooy vaar. Voilà, dafa am loo xam ne daal wax dëgg Yàlla jëlaat leen ci seen i matukaay bu baax a baax a baax. Bu fekkee ñoom dañoo ñëw pour soutenir leen, ah jox leen mbooloo, amul problème, mais du tax ñu dugg ci gouvernement bi. Voilà, du tax ñu dugg ci gouvernement bi, ndax xamuñu dara, ñàkk xam dara tax ñu jëlee leen fi. Voilà, jëlee fi seen patron. Voilà, loolu na leer. Transhumance dañ koy bañ fii ci Sénégal. Voilà, campagne lañ nekk nag, moo tax nit ñi bàyyi woon ci xel. Waaye bu campagne bi jàllee incha Allah rabbi, képp koo xam da ngaa prox lu dugg dana nga génnaat. Voilà, parce que projet bi sunu bakkan bii lañ ci teg. Loolu la patriote yëpp wax. Te yenn patriote yi nag wax dëgg Yàlla ñu ngi commencé di xundu. Voilà, naan lii du yoon. Voilà, Birame Souleye Diop na moytu ko lii. Voilà.